Ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziar ci guddik ajjuma ji, di gërëm ñi jàppale ñëpp ci liggéey bi, ñi rawat na ñoo xamante si ñooy partagé ak ñi j'aime képp ak ñi nga xamante si dañuy commentaire, ñëpp rek ñoo ngi leen di gërëm. Commentaire yi ñuy mujjee ne Mamoun Diaw, Babacar, Serigne Sam Gueye, Abdoulaye Ndoye, Fati Sànqe, Ibrahima Sy, El Hadji Camara, Modou Kara Ndiaye, Khadim Diop, Baye Dam Kane, Malick Diop, Mokhtar Diop, Cheikh Sène, Mor Sànqe, Abdou Diallo, Gaye Moussa ak Baye Saliou Gueye, Modou Sey, Abdou Ndiaye, Khadim Diop ak ñeneen ñi fi, Modou Diagne, Mamadou Diagne ak gaay yëpp daal, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar te ajuma ji. Ñu koy commencé waa États-Unis, ñoom seen porte avions USS Theodore bi, Theodore Roosevelt, mi ngi préparé pour dem foofu ca Moyen-Orient ba, te nee nañ bu fa demee nar na fa am lu mat 7 weer. Loolu la Institut naval américain. Porte avion boobu ak escortem ak 11e escadre aérienne bi dinañ quitté San Diego boobu ñu nekk ci semaine yi ñu jëm pour mën a dem ci zone d'opération du commandement central Amérique bi. Nee nañ moom moo nar remplacer George Washington bi nga xamante ni moo fa duggoon, moo ñëwoon foofu ci boor Moyen-Orient bi jamono yi passé. Ba tey président américain bi Donald Trump, ci kàddu yi nga xamante ni doon na ko wax ci Al Jazeera, Al Jazeera dafa wax ne li mu jàpp mooy ñaar yëpp efficace, guerre économique bi ak frappe militaire yi nga xamante ni moom leen doon def ñoom ñëpp baax. Wax na foofu ne amul benn calendrier boo xamante si ni jàpp nañ ko pour ci lu jëm ci, jàpp ñu benn date daal pour l'instant boo xamante si ni ci la ñuy delluwaat ci table négociation yi. Mu wax loolu mu waxoon, wax ne loolu mu ngi ko bari na, nee na ay mbiram yàkkamtewu ko. Loolu mu yàgg ngeen dégg Trump di ko wax. Nee na États-Unis, ci ay waxam moom Trump, nee na États-Unis am nañ ndam lu rëy rëy rëy, Iranien ñi ngi jànkonteeg benn inflation bu rëy rëy, seen économie mi ngi daanu. Ginnaaw loolu, tey ci suba rajo officiel Israël bi dañoo wax ay rapport yoo xamante si ni day wane ne armée Israël bi defaat nañ ay attaque, xëy na ci fajar wala ci guddi gi lay doon, guddi gi dem, ay frappe yoo xamante si ni def nañ ko foofa ca Mutafa Ali Tahir, nekk foofa ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, président Iran bi Masoud Pezeshkian nee na États-Unis ak Unité sioniste ñoom ñaar ñoom ñoo ñu song ab guerre ci jamono ji nga xamante si ni ñu ngi doon négocier ak waa États-Unis. Nee ñoom njëkk wuñ guerre bi, waaye nag commencé wuñ guerre bi, waaye nag ñoom taxaw nañ ci position boo xamante si ni dafa ànd ak force ci kanamu tooñkat yi, ñi nga xamante si ñooñ doon tooñ, te défendre nañ suñu bopp tamit aussi. Nee na moom li mu jàpp mooy aar Palestine ak bañ colonisation foofu, loolu warteef la ci ñoom. Ba tey moom moo wax ne réew yi islam yi dañoo war a coopérer seen diggante, ba noppi dañoo war a établir ay mécanisme de médiation réew islam yi. Ba tey nee na iranien yi dañoo nekk benn jamono ji nga xamante si yëg nañ ne ñoom seen sécurité nationale dafa menacé wu, dañoo mujj nekk benn. Mu wax ne malgré que mboolem divergence, wuute yi nga xamante si am na ci seen biir, bi menace amee ci seen sécurité nationale, ñoom dañoo nekkoon benn. Mu wax ne nag ñun en tant que ay réew yu jullit dañoo war a jël décision boo xam ne loolu nag da ko wax comme pour raison bépp daal, mais dañoo war a jël décision boo xamante si ni décision souveraine lay doon daal, nga xam ñoom ñoo ko jëlee seen bopp te kaneen bu ñu ci dugg ci lu jëm ci intérêt yi ñu bokk daal. Décision yi ci aj ñoom ñoo war di dogalal seen bopp, yoonu kenn nekku ci. Loolu nag xëy na États-Unis la jubloo wax noonu. Ba tey moom président Iran nee na nag, ndax nee na diggante réew yi jullit yi bu ñu bennoo, loolu nekkul tactique waaye stratégie la bu fermé pour nous, maanaam pour ñun réew jullit yi, ci ni mu waxee moom président Iran bi Masoud Pezeshkian.
Ginnaaw loolu, ministère des Affaires étrangères bu Pakistan bi nee na ñoom ñu ngi continuer di topp ànd ceeg réew yi nga xamante ni seeni réew yi xarit lañ, ak ñi ngi ci jàpp koo xamante si ni dañ cee sincère effort de médiation yoo xamante si ni ñu ngi koy def jëm ci lu jëm diggante Iran ak waa États-Unis. Ba tey ministère bi nee nañ seen commandant de l'armée bi Pakistan bi dafa demoon foofu ca Iran. Dem googu mu demoon foofu ca Iran dafa bokk ci cadre effort de médiation yi nga xamante si ñoom mi ngi koy def pour relancer les tentatives de réouverture du détroit d'Ormuz. Ginnaaw loolu, président parlement wu Iran bi Mohamed Baqir Ghalibaf dafa wax ne ñoom seenum réew di Iran fi mu toll nii ci benn guerre économique globale lañ nekk, maanaam guerre boo xamante si ni à grande échelle la, guerre bu rëy rëy ci côté économique moom lañ nekk. Te nee na tamit xeex boobu ñu nekk di ci jàmmaloog seen noon bi, danañ ko gañe, danañ ko gañe noon bi ci xeex boobu ñu nekk. Ba tey nee na ñoom seeni responsable def nañ ay effort pour wut saafara ci point faiblesse yi nga xamante si ni moom la fi guerre bi bàyyi ci ay conséquences ci suñu économique bi. Ci seen point faiblesse yi daal, ñu ngi def ay effort pour wut ci saafara ci jamono ji nga xamante si ni ñu ngi ci condition yoo xamante si ni guerre bi, ay conséquences guerre bi mi ngi ñëw ci suñu économie. Ba tey moo wax ne sunu gouvernement bi dañoo war a jiital, noo ko mën a waxee sax, maïchatu sha'b bi, dañoo war a placer daal ay moyens de subsistance et la sécurité économique du peuple au sommet de ses priorités. Loolu la moom muy jiite parlement wu Iran bi wax. Ginnaaw loolu, dem maa ngi doon wax tukki premier ministre bu Qatar bi mu war a def foofu ca Iran. Tey nag ministère des Affaires étrangères Iran bi dañoo wax ne Abbas moom ñëw na ba Abbas Araqchi tey ci yor-yor. Ministère des Affaires étrangères Iran bi ñu doon wax ne Abbas Araqchi mi ngi waxtaan ak ministre des Affaires étrangères bu Qatar boobu di seen premier ministre, mi ngi waxtaan ak moom foofa ca Iran, capitale ba di Tehran. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ci seen wax dañoo wax ne Hezbollah démb ci guddi sànni nañ ñaari drone mu wutale seen force yu nekk foofu ci Tallat Ali Tahir. Ba tey ñoom ci seen wax, ñoom armée Israël bi nee na bi Hezbollah sànnee ñaari drone yooyu, seen force yi ñoom waa Israël daaneel nañ benn bi ci ñaari drone yooyu. Beneen bi ci des nag moom da leen a rëcc, waaye nag amul benn blessé boo xamante si ni am na ci sunu force. Nga xam ne daal beneen bi dafa réer ci ñoom, da leen a réer daal, beneen drone bu da leen a réer, waaye daal amul benn blessure wala dara bu am ci seeni force, ci niñ waxee ñoom force Israël. Ba tey ñoom ñu wax ne actuellement ni ñi ngi liggéey te danañ continuer di liggéey ànd ak force bépp pexe moo xamante ne Hezbollah da koy def pour jéem a door suñu force yi nekk foofu ci sud Liban ba. Loolu armée Israël wax. Ba tey ñoom ñu wax ne juróomi drone la Hezbollah sànni mu wutali suñu force yi foofu ca Tallat Ali Tahir ci weer yooyu passé, weer yooyu ñu génn. Ginnaaw loolu, correspondant Al Jazeera bi foofu ci Liban dafa wax ne armée Israël bi defaat na ñaari bombardement fële ca Arab Salim, nekk fële ca boori Nabtiya, foofu ca sud Liban ba. Ci jamono jooju tamit Canal 12 Israël wax ne seen armée de l'air bi ñoom def nañ ay bombardement foofu ca Liban pour fayu ci waa Hezbollah drone yooyu, ñaari drone wala drone yooyu nga xamante ni moom lañ sànni. Ginnaaw bi loolu weesoo, ministère des Affaires étrangères wu Qatar wax nañ ne seen premier ministre bi exposé na ànd ak ministre des Affaires étrangères Iran bi effort yi nga xamante ni ñu ngi ko def pour lu wàññi escalade bi ak waajal ay conditions yoo xamante ni dialogue dana ci am. Ba tey nee nañ réunion boobu waxtaan nañ ci, am na ay discussion ci cadre bi nga xamante ni moom la gars yi proposé tam war a nekk aw mooy diggante Oman ak Iran daal, seen yoon woo nga xam ne nañ proposé tam war a nekk rek temporaire, provisoire lay doon rek, loo xamante ni dañ koy bokk su ko defee pour navire yooyu di fa jaar. Ba tey affaire étrangère wu Qatar bi nee na seen premier ministre bi souligné na foofu ne mënut a ñàkk ñu wormaal souveraineté.
Réew gi dëkkandoo yi ak ñu respecté tamit liberté de navigation. Ba tey nee nañ, ba tey ñoom ministère bi nee nañ seen premier ministre, ba tey di seen ministre des affaires étrangères, feddali na foofu importance bu ñu continuer effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def pour wàññi escalade bi ak wut saafara ci mbir yi nga xamante si ni dañ cee wuute, ñu wut ci saafara jàllale ko ci dialogue. Ba tey ne waa Qatar nee nañ ministre nag des affaires étrangères bu Iran bi wan sant na waa Qatar ci continuer gi nga xamante ni koy continuer effort yi ñuy def pour wàññi escalade bi ak jàpp gi nga xamante ni koy jàpp pour indi dialogue. Ginnaaw loolu, journaliste Al Jazeera bi dafa wax avion de guerre Israël ak seeni drone ak drone Israël def nañ juróomi bombardement fële ca Nabatiya Fawxa ak foofu ca Kafr Raman ak Arab Salim foofa ca sud réew ma. Ginnaaw loolu, porte-parole Maison Blanche nee na objectif bi njëkk ci président bi moo nekkoon te ba fi mu toll nii lool la, ci loolu la nekkoon te ba fi mu toll nii ci loolu la continué nekk, mooy fexe daal lu garanti li mu doon mooy Iran bu mu am arme nucléaire. Loolu la porte-parole Maison Blanche bi wax. Te nee na seen Ghadabul Mulhami boobu, opération boobu ñu doon def, neen am nañ ci réussite bu yéeme yéeme ci néewal gi néew doole régime Iran militairement. Ba tey nee na ci ay waxam moom, nee na Iran mi ci position faiblesse la nekk, dafa faible trop ci jamono ji. Te nee na trésor bi Amérique mu ngi continuer di utiliser mboolem jumtukaay yi mu am ci côté économique contre Iran, mi ngi koy jëfandikoo. Nee na ba fi mu toll nii ñoom américains yi gisaguñ dara luy wane ne Iran sérieux nañ ci lu jëm ci mbiri ay négociation. Ba tey moom mu wax ne président Trump ba fi mu toll nii mi ngi teg mboolem option yëpp, mi ngi mu teg ci table pour jëflante ceeg waa Iran. Ba tey mu wax ne blocus naval ba fi mu toll nii mi ngi continuer dox. Ba tey moom tamit blocus naval boobu dafa réussite total. Neen ñoom fi mu toll nii ci dëggantaan ñoom ñooy contrôler détroit d'Ormuz bi, ñoom américains yi. Ba tey moom wax ne premier objectif li mu commencé woon la ko jeexalee waat rek, mooy seen premier objectif président bi li mu mooy nekkoon Iran bu mu am arme nucléaire, te leen ba fi mu toll nii loolu la. Da ngeen di wax rek, loolu moom ay waxi kese la. Ku seetlu Trump biñ dalee ci kaw Iran rek, kàddu yi mu njëkk a wax, nga xam ne lii ñoom yi discours yi ñuy wax nii yëpp dañuy meew rek. Dem leen seetaan discours yi njëkk a wax biñ dalee ci kaw Iran, dinañ ko seet toppare ba ko toppee rek da ngay xam ne yooyu ñu doon wax yëpp dañoo dem amuñu ko, ba ñu ko amul nag ñu mujj jafandu ci ay Iran warut am arme nucléaire. Temps yi moom ci yooyu lañ jëfandu. Man nag xam naa ne ñoom dañu am problème bu bisu am naa danaa kontaan moom bu ñu xëyoon xëy ñu ne Iran nee na am na arme nucléaire, def na ay test réussir na. Booba moom adduna bi dana neex moom, ndax booba américain yi ñuy bëgg fat ñu sonal ñu trop ci ne Iran warut am arme nucléaire. Boobaa lan lañuy wax seen peuple bi nga xamante si loolu rek la ñuy lay, waaye loolu sax ay lay la. Maanaam fi toll même bu fekkoon loolu amoon na, fi toll bu cooyee tuuti ñu xas leen coow tuuti ba ci kanam dañuy génnaat. Su ko defee daal di wax ne day jéem a négocier pour Iran bàyyi joxe arme nucléaire yi nga xamante ne mu la yoroon, comme ni mu ko daan waxee ci Corée du Nord. Fan yii sax gis naa waxatu discours boobu, ndax xam na ne ñee moom xalaatuñ ko, gisatuma Trump di wax loolu. Ñoom américain bu njëkk loolu lañ doon wax, Corée du Nord dafa war a taqali kook arme nucléaire li mu yi mu yor, dañoo war a négocier moom pour mu bàyyi ko. Yooyu déggatuma ko, wala boog wàññeeku na ni ma ko daan déggee daal. Xam naa bu Iran amoon arme nucléaire tamit foofu ñoom foofu lañ jëm pour jéem a négocier ak ñoom pour mu taqali kook arme nucléaire. Loolu nag réussir ko yombul moom. Ah, Ukraine ma ko mañu gaay yi waxaloon ba mu nangoo jël ay arme nucléaire yi mu amoon ginnaaw bi Union soviétique tase, moom mujj na ko rëcc moom, ndax bi Union soviétique tase après bañ demee ba 80, bañ tegee quelques années, bañ àgg 94, américains ak Russie yi dañoo dem waxtaan ak moom ba mu nangoo joxe arme nucléaire yi mu yoroon te mu jëlee ko ci Union soviétique, mu jox ko waa Russie.
nga xam ne nekkatut arme réew mu am arme nucléaire. Gis ngeen guerre Russie ak Ukraine, temps yi sax xaw nañ ci gëj a wax, li ko waral rek mooy ñàkk temps, waaye da ci dellu si waat incha Allah fan yu néew rek bu ci Yàlla andee. Gis ngeen bi guerre bi soo commencé diggante Russie ak Ukraine, fan yooyu jamono Ukraine, président Ukraine wax na ko fi ay yoon bu ma juumul ne ñoom rëcc nañ loolu, rëcc nañ lu taxoon ñu jël seen arme nucléaire yooyu di ko jox waa Russie. Ginnaaw loolu, waa Iran seen ministre du pétrole bi wax na ne ñoom seen njaayum pétrole mi fi mu toll nii arrêté wut, ña ngay continuer di jaay seen pétrole, waaye nag malgré que xaw naa deltu ginnaaw, waaye teewut daal affaire bi dellu na ginnaaw, waaye teewut ba fi mu toll nii ñoom livraison yi ma ngay continuer di dem fa sori ci mu war a dem. Ginnaaw loolu, vice président iranien bi nga xam ne moom lañ chargé ay affaires exécutif, chargé des affaires exécutif, dafa wax ne déclaration bi nga xamante si ñoom bokk nañ ko Oman def, loolu dafa concerner la gestion du détroit d'Ormuz, te mu concerné bokk déclaration bi nga xamante si ñoom bokk nañ ko waa Oman def ko, te mu concerné gestion du détroit d'Ormuz. Loolu day wane capacité yi nga xamante si ñoom Iran am nañ ko pour mën a jël contrôle, maanaam contrôler détroit d'Ormuz bi. Ginnaaw loolu, agence presse libanaise bi wax na génn jigéen ko faatu ak ñeneen ñu blessé, yeneen nit yu blessé après tooñ yooyu nga xamante ne Israël def na ko door fare ci Arabie Salim ci après midi bi. Après génn jigéen daal moom faatu ak ñeneen nit, ay yeneen nit yu ci blessé après bi ay avion de combat yu Israël lancé ay ret ci seen kër ñoom ñooñu. Ginnaaw loolu, ñoom ñu bon ñooñu sax ci seen jëm bopp di armée Israël wax nañ ne ñoom attaqué nañu infrastructure Hezbollah fële ca Nabatieh, foofu ca sud Liban, pour fayu drone yooyu nga xamante ne ñoom sànni nañ mutale suñu force yi. Ba tey ñoom ci seeni wax, ñoom armée Israël bi nee na duñu may waa Hezbollah ñi lal seen doom yi, doomi Israël yi, te nee na ñoom dañuy continuer seen liggéey pour dindi menace Hezbollah yi. Waaw, courant bi moom li ba wóor na. Maa ngi jéggalu sax, maa ngi jéggalu. Trésor bu Amérique nee na régime Iran bi ñoom dañoo war dépenser seen alal yi ci peuple bi moo gën ñuy jël ay milliards yi dollars di ko jox seen milices yi, maanaam ñi seen gaay yooyu nekk bitim réew, ay Liban ak ay Yemen ak fu ne ñu leen di jox alal ak Irak, seen milices yooyu daal milliards dollars yi ñu leen di jox waruñoo def loolu. Dañoo régime Iran dafa war a jël alal jooju def ko ci population. Loolu nag mooy yëfi seytaane moom. Ginnaaw jéem nañ leen lu ne fi yi bëgg a jaxase population Iran bi ak régime Iran bi lañ bëgg, ndax bu dee wax naan milliards yi dañ ko war a, ndax réew mu métti na moom, loolu moom ñëpp xam nañ ko, métti na trop tamit pour situation yu métti moo fa am, ndax sanction yeeg guerre yeeg yooyu. Léegi nag bu fekkee réew mi dafa métti, nga génn wax ne ñi milliards de dollars yi ñuy jox ñeneen nañ ko jox peuple, loolu peuple waa du dañoo bëgg wane ne daal ñii ñi ngi am xaalis waaye dañ ko deful ci peuple, dañ leen bëgg a jaxase rek moom wàllum seytaane daal, rambaaj la ñuy def noonu, man na moom la ñuy def. Ñoom yemuñ foofu, ndax nee na régime Iran ñoom ñu ngi continuer di jël alal ju bare bari di ko génne di ko yóbbu ci bitim réew, te fi ñu toll nii alors que ci jamono ji ñu def loolu jël alal ju bari di ko génne ci bitim réew, nee na trésor bu Amérique nee na population Iran bi ñoom ñi ngi xeex pour am yi nga xamante ni mënut a ñàkk ci dund, besoins fondamentaux nga xam ne ñu ngi koy xeex daal population yi. Yooyu moom waxee seetaane la rek. Ginnaaw loolu, waa Qatar seen ministère des affaires étrangères nee na seen premier ministre bi ba tey waxtaan naag président parlement wu Iran bi, waxtaan nañ ci jëm ci effort yi nga xamante ni ñu ko def pour wàññi escalade ak reprendre waxtaan yeeg yooyu. Ba tey ñoom waa Qatar yi ñoom nee nañ seen premier ministre bi souligné na bi mu dajeek Ghalibaf ci na kat lu munta ñàkk la ñu reprendre affaire bi jaar ci yoonu diplomatie bi. Tax ba tey Nee nañu waa Qatar nee na seen premier ministre bi ñu daje Ghalibaf wax na ne dialogue daal moo yoon wi tax wi ñu mën a jaar wi tax yeneen escalade du amaat. Ginnaaw loolu, commandement central Amérique wax nañ ne li ñuy dévier loo ci ay navires commerciaux bi depuis ñu reprendre waate seen affaire yi ba léegi mat na 75 navires commerciaux, 75, 75 yoo xamante ne jot nañ leen wàññikuloo. Immobilisé nañ ñett, jot nañoo yéeg ñoom ci ñaari navire. Loolu lépp rek pour fexe garanti ci ne kat ñoom danañ topp blocus bi nga xamante ni moom la imposé Iran. Ginnaaw loolu, bureau des médias bu président parlement Iran bi nee na ñoom dañoo wax ne président parlement Iran bi Ghalibaf bi muy waxtaan ak premier ministre bu Qatar bi wax na ne kat l'administration Trump dañuy jël ay décision yoo xamante si ni ay njuumte la, te yooyu yëpp dañ koy teg rek ci ay information yoo xamante si ni du dëgg, maanaam ay information trompeuse ak ay calcul yoo xamante si ni njuumte la, dañ ko erroné. Te nee na loolu kat li ci non seulement nekkul ne day gaspiller ressources financières américains yi ak militaire ak humaine Amérique, nekkul ne ñett yooyu képp lay yàq, waaye day menacer tamit également l'avenir de la région, seen région bi tamit. Doxalin Amérique boobu day menacer avenir bi. Ba tey moom Ghalibaf mu wax ne blocus économique bi nga xamante si ni moom lañu imposé waa Iran, nee na loolu benn exemple rek buy wane tooñuk Amérique gi. Wax na ne tamit plan boobu Amérique teg tamit ci échoué lay mujj. Wax na ne tamit peuple Iran bi danañ jot seeni droit avec honneur. Mu wax ne Amérique dafa war a liggéey ci ay conditions, ci condition yi nga xamante si ni moom ci la engagé woon ci lu jëm ci cadre du mémorandum d'entente bi. Ginnaaw loolu, correspondant Al Jazeera bi waxaat na ay bombardement ñett kii ay bombardement xamante Israël def na ko ci ñetti dëkk foofu ci Mansouri, Branche ak Notia, foofa ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, Al Jazeera dañoo bind ci seeni source, nee nañ ñoom ci seen source yu bàyyi ko foofu ci Amérique dañoo wax ne accord bi nga xamante si ni moom la Iran seq ko Oman, loolu amul benn importance ci ñoom waa États-Unis, loolu amul benn importance ci ñoom. Ba tey ñoom ci seen source nee na amul yenn négociation yoo xamante seen taxaw na wala yu ñu programme seen diggante ak Iran ci jamono ji. Ba tey ñoom ci seeni source amee Al Jazeera yu bàyyi ko foofu ci Amérique, américains yi wax nañ leen ne détroit d'Ormuz fi mu toll nii ubbi nañ ko après bi ñu dindee mboolem miin yi. Jamono ji tamit blocus naval Amérique bi ma nga ñu imposé fépp foofa, blocus bi ñu jëmale ci Iran. Ba tey ñoom ñu wax ne le processus d'exclusion économique bi ñu def jëmale ko ci Iran dañ ko continuer ba keroog ñuy coupé li nga xamante ni moo des ci ndoxum moo dese waa Iran ci dund ci côté économique, leen dese nga xamante ni mooy alimenté, mooy dundal régime Iran ba. Ginnaaw loolu ba tey premier ministre bu Qatar bi muy dajeek président Iran Masoud Pezeshkian, présidence bu Iran bi nag ñoo ko wax, nee nañu président Iran bi Masoud Pezeshkian wax na bi muy dajeek premier ministre bu Qatar bi ci ne kat lu munta ñàkk la jafe-jafe yi ñu réglé ko jaarale ko ci ay waxtaan te bañ koo jaarale ci ab guerre. Ba tey nee nañu Masoud Pezeshkian wax na bi muy dajeek premier ministre bu Qatar bi am ay kuréel yu nekk foofu ci Amérique ak Israël ba ci sax nee na foofu ci Iran ñoo xamante ne ñi ngi tenté di empêcher bañ accord am. Loolu nee nañ présidence bu Iran bi, iranien bi, nee nañ président moo ko wax ci jëm bopp, nee na am na ñu nekk foofu ci Amérique ak Israël ba ci foofu ci Iran googu sax ñoo xamante si ni dañuy indi ay gàllankoor pour accord bañ a am. Ba tey moom Masoud Pezeshkian mu wax ne wax na premier ministre bu Qatar bi ki ne kat Jàmm am moom, nee na loolu intérêt wu Iran la ak région bi ak àdduna bépp. Ñoom de duñu ay nit dara. Wala bu Israël, seen site web boobu, site internet bu Israël boobu, nee na seen ci seeni source sécurité daal li ñu jot mooy nee na Israël wax na waa Amérique ci ne kat jaarale ci seen canal de sécurité yi ne plan bi ñu tegoon ci lu jëm ci ay zone expérimentale foofu ci site Liban bi échec na. Loolu la ñu wax. Ba tey ñoom ñu wax, ñu daal di wax na ci seeni source, nee na armée Liban bi ñoom duñu yàq ay infrastructure terroriste yi ngir sukkandiku rek ci ihdaathiyaat yi nga xamante si ni moom la koy armée Israël bi di jox. Ndax ba tey ñoom moom mu wax ne nee na site bi, nee na site web Israël boobu, nee na ci seeni source sécurité waa Israël ñoom dañu kontaan ci liggéey bi nga xamante ne armée Liban bi ñu ngi koy def contre infrastructure Hezbollah, seen liggéey ci loolu daal jëm ci infrastructure Hezbollah, armée Israël bu kontaanu ci ni ñu doxalee. Ginnaaw loolu ma doon wax sànq ne trésor bu Amérique ñoo ko wax, seen secrétaire bi sax mooy secrétaire au trésor bu Amérique moo ko wax, mooy li mu doon wax sànq ci ne kat li mu doon wax naan régime Iran bi day dépenser ay alal, ay milliards milliards dollars lay jël di ko yóbbu ci ay milices yooyu, au lieu que mu jox ko peuple bi, defu ko, waaye ñël la koy jox. Loolu mu waxoon nag moom secrétaire au trésor bu Amérique bi, président parlement Iran bi di Mohammad Baqir Ghalibaf mel na lu ko tontu, maanaam ci façon waxin bi bu waxee daal, ci langage bi mu waxee rek daanaka loolu ko tontoo. Ndax ni mu ko tontoo dafa wax ne l'empire américain bi nga xamante si ñoom dañoo échec, mën nañoo dépenser alal milliards yi milliards yi dollars yi nga xamante si ni moom la ñuy dépenser, mën nañ ko dépenser ci seen peuple bi, waaye fi mu toll nii loolu defuñu ko. Au lieu que ñu jël milliards milliards dollars yooyu di ko dépenser ci seen peuple bi, defuñu ko, dañoo mujj bàyyi fi seen peuple Amérique bi, dem di ko dépenser ci seen allié boobu nga xamante si ni ci lañuy wax ay ab terrorisme, moom lay mujj di ko finance mi Israël, moom lañ mujj di financer Israël, di financer seen terroriste boobu di Israël ak seen base militaire yi nga xamante si ni mat na 750 base, 750 base. Xëy na loolu mu ñëwaat sax, waaye ndax dafa mel ne xaw wax na lu gën a yaatu lu mel noonu, mën naa ma ñëwaat ci, waaye nag mën naa ci biir ñëwaat. Secrétaire conseil sécurité national bu Iran bi Mohsen Rezaei dafa wax ne ci parlement bi, dafa wax ne bu Amérique njëkkee dal ci seen kaw, ñoom waa Iran bi, su Amérique njëkkee dal ci seen kaw ak action bu mën a def rek dal ci kaw Iran, loolu dana ko indil ay jafe-jafe ci seen intérêt militaire yi ak économique yi nga xamante ni moo mu nekk foofa. Ba tey Rida yi moom wax na ci jamono ji nga xamante ni mi ngi doon dajeek premier ministre bu Qatar bi ci ne ñoom waa Iran amuñu confiance ci Amérique. Waaw, nee na tamit waa États-Unis dañoo war a def charte yi nga xamante ni moom la Iran teg, dañ ko war a def ba noppi avant ñu ubbiwaat détroit d'Ormuz bi. Ginnaaw loolu Guardian dañoo bind ci ay documents yoo xamante ni am nañ ko ak ay responsable yu bokk ci marine Amérique, ñu leen wax ne guerre bi nga xamante ni ñoom américain ñu ngi ko doon def jëmale ko ci Iran di leen jural ñoom ñu am crise financière bu métti métti. Moom la armée Amérique bi daal di am ak marine armée Amérique moom la am crise bu mag a mag ci wàllum xaalis, jafe-jafe xaalis daal moom lañ am. Ba tey nee na marine Amérique bi sax dañoo mujj obligé di jël alal ji nga xamante ni pour fay salaire yi seeni liggéeykat la ak yeneen suuf yoo xamante ni faneen la jëmoon pour di ci def financer seen opération de combat yi nga xamante ni moom lañ doon def. Ñoo mujj di jël ci salaire yi seeni liggéeykat ak yeneen alal yoo xamante ni faneen lañ ko jëmale woon. Ba tey Guardian ñu wax ci waa loolu la ñu wax daal ci document yoo xam ne am nañ ko ak ay responsable yu bokk ci marine, wax ñu leen wax loolu. Ba tey ñoom ñu wax ne ci benn muzakkara boo xamante ne Pentagone la Boo xamante si ñoo ngi ci wax ci lu jëm ci financement marine beeg yooyu, nga xam ne daal nee nañu day wane ne ñoom am nañ ay jafe-jafe, dafa wàññeeku daal compte yi nga xamante ne pour salaire yeeg yooyu, mas ki salaire bi ñu war a fay, yi ñu war a fay, am na yu ci manqué après bi ministère bi jëlee lenn pour financer ko ci xeex bi nga xamante ne moom la doon xeex. Ba tey Guardian nee nañ am na ci benn responsable de la marine bu Amérique bi ak benn entrepreneur bu leen wax ne les travaux d'entretien non urgents yi nga xamante ni moom ci installation terrestre yi reporté nañ ko. Li ko waral mooy crise financière bi nga xamante si ni moo am. Amérique yi ba jaaxal ne xam naa dañuy bëgg a dee ñoom li ñu yor ci bor lépp, man xaalis bari bi ñuy leb daal fu ñu koy dugal jaaxal na. Ginnaaw loolu, président Amérique Donald Trump nee na Iran, comme loolu muy wax lu bari rek wax na ko, nee na Iran fi mu toll nii mi ngi ci grande difficulté la nekk. Nee na fi mu toll nii sax mënut a fay salaire yi seeni soldat. Ba tey moom nee na li nga xamante si ni ñoom moom la ñuy def concernant Iran, nee na loolu signifié wut ne ñoom dañoo abandonné aspect militaire bi. Nee na li ñuy def ni tekku na ñoom dañoo abandonné aspect militaire bi. Nee na tamit fi mu toll nii ñoom bëgg ñoo dialogue ak Iran wala organiser ay rencontre ak réew moom. Ba tey moom ci ay waxam nee na détroit d'Ormuz ubbeeku na, mine yi fa nekkoon yépp dindi nañ ko. Loolu la Trump wax ci ay waxam. Ginnaaw loolu, correspondant Al Jazeera bi daal di wax signalé na benn frappe aérienne boo xamante ne Israël def nañ ko ci fële ca Wadi Saluxi nekk foofu ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu ba tey ci ligne éditoriale bi moom journal te indépendant bi dañoo bind daal di wax ne décision bi nga xamante si ni Trump jël na ko pour gën a yokk pression économique ci kaw waa Iran. Nee na loolu li muy wane rek mooy échec boo xamante si ni échec nañ ko ci guerre bi pour atteindre li nga xamante si ni moo nekkoon seen principaux objectif. Ba tey ndax nee na guerre bi da leen a mujj transformé ci benn désastre boo xamante si ni moo gën a garaaw guerre bi nga xamante si ni moom lañ amoon, moom lañ doon def foofu ci Vietnam. Catastrophe bi ci am wala attaque de Pearl Harbor boobu. Ba tey journal interprété na dellu gi nga xamante ne Amérique del nañ ko ci guerre économique. Loolu li mu wan rek mooy daanaka dañoo nangu ne kat ñoom dañoo tële ci seen objectif yi nga xamante ne amoon nañ ko militairement. Nee nag malgré que nag Trump moom du reconnaître loolu, du ko reconnaître, moom reconnaître ne dañoo échec ci guerre bi militairement. Nee Trump du ko nangu loolu journal bind. Waaye nag neen évaluation yi nga xamante ni def nañ ko, électeurs américains yi ñoom seen yaakaar mën naa tas, mën nañoo wane bokk seen yaakaar ju tas ñi am ci Trump mën naa am ñu wane ko ñu àggee ci élection mi mandat yi war am novembre bi. Ba tey journal bi moom wax na ne congrès bi benn bu ñu amee benn congrès boo xamante ni dafa gën a déterminé pour ubbi wenn yoon boo xamante ni mooy jeexal guerre bi avant ay dégâts moom guerre bi muy gën a yokk. Si ginnaaw loolu, Fox News nee nañu ci seeni source, nee nañ secrétaire au trésor bu Amérique moom Scott Bessent moom dana sàkku ci ay naataangoom, maanaam ministre des finances yi réew yi, pour ñu dagg seeni relation économique daal nga xamante ni dañu am ay relation financière ak waa Iran. Moom Bessent mi dana ko sàkku ci ministre de budget yooyu pour ñu dagg ko ci jamono ji nga xamante ni bu ñu àggee ci seen sommet G20 bi nga xamante ni moo war a am foofu ca Caroline du Nord, foofu la war a amee, dana ko sàkku. Ba tey ñoom nee nañu Ñoom daal dañoo décidé ne moom faaw dañuy wax. Ñoom Bessent moom dafa décidé ne day wax ci activité yi nga xamante si ni ñoom gis nañ ko ci réseau bi am gis na ko ci yenn réew itam lié ko Iran. Loolu bëgg na cee wax, te nee na ñoom duñu doye di mukk ci seen objectif bi nga xamante si ni moom la nekk ni mooy fexe daal lépp loo xamante si ni mooy ñu ciblé ñun, ñoom ñu ciblé bépp source de revenu illicite pour waa Iran. Bépp revenu illicite bi ñu am rek, ñoom ñu ciblé ko, ñoom américains yi. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères bu Iran bi nee na seen ministre bi Abbas Araghchi feddali na ne ñoom waa Iran dañoo ànd ak yéene ju rafet, ànd nañu ak yéene ju rafet, bonne foi daal, pour doxal engagement yi nga xamante ni jëloon nañ ko ci accord yi pour jeexal guerre bi. Bokk na ci loolu article 5 bi nekkoon ci seen kii boobu mémorandum, waaye nag nee na waa États-Unis ñoom ñoo gàllankoor lu doxal loolu, daal di violé, bañ a respecté engagement yi nga xamante si ni jëloon nañ ko. Ba tey Araghchi nee na feddal na ne waa États-Unis wanewaat nañ ci lu yàggut, mooy déclaration boobu ñu def ay vague ci wàllum terrorisme économique bi nga xamante si ni moom lañ annoncé. Loolu li muy wane rek mooy noonu ak bañ gi nga xamante si ni États-Unis bañ na ko peuple Iran bi. Loolu la mbir mi wane. Ba tey Araghchi nee na nag waaye ñoom waa Iran moom dañoo dogu ànd ak détermination ci ne kat ñoom danañ am seeni intérêt ak seen sécurité réew, te danañ utiliser mboolem li ñu am lépp pour aar seen souveraineté ak seeni intérêt. Ba tey Araghchi rafetlu na ci jamono ji nga xamante si mu ngi doon dajeek ministre des affaires étrangères Qatar bi, rôle bi nga xamante si ni ñoom ñu ngi continuer di ko jouer réew région bi ci ñeel réew région bi ak réew dëkkandoo yi pour fexe daal tension bi lu ko wàññi. Ba tey moom Abbas Araghchi nee nag situation yi fi ñu toll nii, fi mbir mi toll nii, li ko waral mooy tooñu ko Amérique ak régime sioniste yi moo ko waral, ak Amérique continue gi nga xamante si ñu ko continuer di dugg ci anam gu jaarul yoon ci lu seen yoon nekkul, rawatina blocus naval bi ak wàllum terrorisme économique bi nga xamante si ni moom lañ jël teg leen ko ñoom waa Iran. Ba tey ministre des affaires étrangères bi juju na tamit ne danañ teg benn mécanisme de sécurité boo xamante ne ñoom waa région bi ñoo koy bokk te day am l'indépendance, keneen waa bitim réew duñu ci bokk. Te nee na dañoo soxla woo mboolem réew yi, day soxla woo mboolem réew région bi ñu jël ay engagement ci principe bu ne dañuy dëkkandoo ànd ak dañuy ñoom dañuy nekk ay dëkkandoo yoo xam ne si yoo rafet ni ñu dëkkee la seen diggante, ak fexe daal ba waa États-Unis bu mu utiliser seeni suuf ak seen installation pour di préparer ay tooñ yoo xam ne si ne da koy def ak di songu ab guerre économique Iran. Ginnaaw loolu, journal Amérique boobu ñu tuddee Wall Street Journal wax nañ ne ci seeni source nee na l'administration Trump bi wax nañ médiateur yi ay yoon ci ne ñoom bëgg ñoo delluwaat ci mémorandum bi nga xamante si ni ñoom américains yi signé woon nañ ko ak waa Iran ci mois de juin bi passé, bëgguñu cee delluwaat. Ba tey nee nañ seen source nee na Trump daal fi mu toll nii ci li mu sax mooy politique bi muy doxal tey bëgg a teg pression économique ci kaw waa Iran. Ci Trump fi mu toll nii ci loolu la nekk, te fi mu toll nii nag mi ngi xaar, mi ngi nekk ndax ba xam politique boobu dana génne ay résultats. Ba tey Tasnim bu Iran wax nañ ne jëlee nañ ci Mohsen Rida yi moom ma doon wax sànq, nee na Mohsen Rida yi wax na leen ne ñoom danañ dóor intérêt économique yu Amérique yi ci force bu fekkee blocus naval bi dafa continuer, ñoom dootuñ toog di seetaan, dañuy jug ñoom waa Iran daal di dóor intérêt Amérique yi. Loolu la Tasnim wax. Pezeshkian moom, Masoud Pezeshkian mi ngi wax ne ñoom seen réew boo fi ñu toll nii di Iran, waa Iran yi ba léegi Masoud Pezeshkian nee na ñoom ñi ngi jàpp ci mémorandum malgré que amuñu confiance ci Amérique ak ñi ngi def attention ci moom. Waaye loolu moom amatu njëriñ. Bu dee Wall Street Journal sànq loolu moo wax, ñoom nee nañ Amérique nekkatuñ ci yooyu moom affaire mémorandum beeg yooyu. Xam nga ne kon mi ngi noonu daal.
Ndax ñoom fi mu toll nii ci affaire teg pression économique Iran, ci loolu la nekk di xool. Li ma ci gën a soof rek mooy fi mu toll nii Israël moo ko digal, ndax gis ngeen Netanyahu barki démb, xaw ma démb, yaakaar naa jotuma ko woon wax, gis naa fa muy bàkkoo lool di wax ne moom ñoom ñoo teg pexe yooyu, moom moo ko wax Trump, Trump def ko. Moom Trump ñàkk fay rek nekk ci moom rek moo ma jaaxal man. Kii dana ko dugalati ci kuuta rek, ndaxte xamuñu loolu. Moom Netanyahu moo ko wax publiquement, moom ñëpp di dégg, wax ne lii moo ci dugal Américain yi. Tey li ma doon wax sànq rek, benn geneen kilifa ku bokk ci trésor bu Amérique bi dafa déclaré ci alxames ne président Amérique Donald Trump dafa bëgg inciter responsable financier yi ci waa G20 yi ci semaine bi ñu jëm ñu jël ay mesures stimuler la croissance économique, réduire tamit, wàññi ñu ba tey ñu wàññi tamit les déséquilibres mondiaux ak ñu attaqué problème de la dette souveraine yi. Ba nee nañ secrétaire au trésor bu Amérique Scott Bessent moom dana accueillir les ministres des finances ak gouverneur des banques centrales yu G20 yi altine bi ñu jëm, altine ak talaata, foofa ca Asheville, nekk foofa ca Caroline du Nord. Ginnaaw loolu, sénateur démocrate boobu di Mark Kelly, nga xam ne membre la ci commission forces armées bu Sénat bu Amérique, dafa wax ne guerre bi nga xamante ne moom Amérique doon def ci Iran dafa yóbbu stock Amérique bi nga xamante ne amoon nañ ko, seen missile yi nga xamante ne amoon nañ ko ci missile Patriot yi, guerre bee ko yóbbu. Te nee na dafa indi ay jeexit ci capacité yi nga xamante ne ñoom américains yi amoon nañ ko pour di mën a jàppale Ukraine, pour di mën a continuer di jàppale Ukraine. Ba tey moom Kelly moom ci waxtaan boobu nga xamante ne seqoon na ko waa CNN, nee na politique bu président Amérique bi di Donald Trump ak coopération diggante Russie ak Iran ak Corée du Nord, yooyu day tax États-Unis seen sécurité wàññi ko. Loolu day tax États-Unis daal dañoo gën a ñàkk sécurité. Ba tey moom sénateur démocrate boobu critiqué na yoon wi nga xamante ni moom la Trump amalee guerre bi jëmale ko ci Iran, te nee na Trump dafa dugg ci guerre bi te amu ci benn objectif stratégique bu leer wala plan wala benn calendrier wala noo xamante ni dana fa mën a jaar ba génn fa, yëpp amu ci guerre bi nga xamante ni Trump dugg na ci. Ginnaaw loolu moom Brad Cooper mi jiite force Amérique yi, moom ci ay waxam nee na ci weer yi passé force américain yi jot nañoo jàppale lu mat 1500 navires commerciaux ñu jàll foofu ci détroit d'Ormuz. Ba tey moom ci ay waxam nee na navigation internationale boobu d'Ormuz ubbeeku na, dafa ubbeeku ci kanamu kii bépp. Ba tey moom ci ay waxam nee na environ 50 000 soldats Amérique yi continuer di doxal blocus naval bi ñu imposé Iran. Ci jamono jooju nee na ñu ngi continuer di sàmm activité navigation commerciale foofu ci détroit d'Ormuz ci ay waxam. Ba tey moom Brad Cooper moom jiite commandement central Amérique nee na am na ay junni junni soldats Amérique yoo xamante ni ngi ci lu ëpp 20 navires de guerre ak ay centaine d'avions, ñu ngi continuer blocus bi. Ba tey ci la waxee rek ñoom booba léegi jot nañoo dëpploo dévier loo daal 75 navires yoo xamante ni dañu doon def ay pexe pour violer seen blocus bi. Jot nañoo immobiliser ñett ñoo xamante ni topp ñu seeni ndigal. Ba tey wax na lu yaatu yaatu moom kilifa ak américain boobu ci ay waxam. Ba tey nee na amul benn navire boo xamante ni yaa ngi dugg ci port Iran yi wala nga fay génn te Amérique joxul ci ndigal. Te nee na ñoom navire yi ñuy may pour ñuy dugg ak yooyu pour des raisons humanitaires képp moo tax ñu doon koy may. Ba tey moom ci ay waxam loolu kilifa mi doon wax, wax na lu mel noonu. Nee na armée Amérique bi dindi nañ miin yi nga xamante ni la gardien de la révolution Iran defoon ci yoon yi foofu ci détroit d'Ormuz ci ay waxam moom. Voilà daal ci gàttal. Waaye daal ba tey yokk na ci ay waxam tamit, nee na lu mat 750 millions baril ci pétrole Génn na, jàll na foofu ci golfe bi, ginnaaw bi ci Amérique jàpp, biñ ci jàppee 750 millions bari pétrole. Génn na ci ay waxam te nee na Iran amul benn pétrole Iran boo xamante si ni génn nga Iran exporté na ko depuis bi ñu imposé seen blocus bi ci digg mois de juillet ak léegi. Ba tey moom Mohsen Rezaei, moom nekk secrétaire conseil sécurité national Iran bi, moom weddi na rapport yooyu nga xamante si ni moom la yenn média iranien yooyu doon wax ci pexe yoo xamante si ñoom waa Iran ñu ngi koy def pour rey doomi Trump ji, doomu Trump ju ndaw ji mi Baron. Moom weddi na ko, moom Mohsen Rezaei moom. Ginnaaw loolu, ay membre démocrate yu nekk ci majlisu shuyuux bu Amérique mi, Sénat bu Amérique, ñoom dañoo décidé ne dañuy déposé benn mashru xuraar lu jëm ci mbiri Cisjordanie. Nga xam daal ñoom li ñu bëgg mooy l'administration Trump bi indi ay tontu lu jëm ci yokk gi nga xamante ne violence yi nga xamante ni colon yi dañ koy def ak force israélienne ci Cisjordanie bi, yokk gi mu yokk, bëgg nañ l'administration Trump bi indi ci ay leeral. Lenn ci ay membre démocrate ci Sénat bi ñoo bëgg loolu. Moom feddali na ko moom ba tey Mohsen Rezaei ci déclaration yoo xamante ne doon na ko def ci seenu Almanar. Nee na question wu détroit d'Ormuz dafa aju ci lu jeexal guerre yëpp pour ak ubbi ko daal, pour mu ubbi ko moom loolu dafa aju ci guerre yëpp jeex ci région ba ci sax. Nee na foofu ci Liban ak Gaza, yooyu yëpp bokk na ci. Ba tey moom Rezaei mu wax ne capitalu Liban Beyrouth ak banlieue sud ba, ñaar yooyu ay ligne rouge la ci waa Iran. Te nee na moo tax amul kenn koo xam te am nga droit jug jëm foofu ca Beyrouth wala banlieue ba. Te nee na ñun ñu ngi surveiller mbir yi, ñu ngi koy surveiller, ñu ngi xool mbir yi te ñu ngi koy surveiller bu baax a baax, ànd ceeg sérieux. Te nee na bépp guerre boo xamante ni nar naa amaat tamit dana wuute guerre yi jiitu woon. Nee na tamit bépp mesure économique boo xamante si ni gars yi def nañ ko, ñoom danañ defaat ay, dañ jël ay mesures yoo xamante si ni pour fay la, yoo xamante si ni dañ ci ciblé intérêt économique Amérique yi nekk ci région bi. Ba tey Mohsen Rezaei mi wax na ne relation yoo xamante si nag dañ ko, ñoom waa Iran dañ ko seq ak kilifa Hezbollah, ay relation stratégique la nekk yu yaatoo yaatu. Ba tey nag nee na ñu waaye nag duñu xuus ci ay détails ci lu jëm ci haykalu militaire bi daal, haykalu militaire u Hezbollah, ñoom duñ ci wax ay détails, duñu wax tam ci ay détails décision yi nga xamante si ni moom la ñuy jël. Waaye daal ba tey moom Mohsen Rezaei nuyu na ak di rafetlu, sant bu baax a baax secrétaire général bu Hezbollah Naim Qassem ak président Majlisu Nuwab bu Liban mi président parlement bu Liban Nabih Berri. Ñoom ñaar sant na leen, wax ne moom mi ngi leen di sant, wax ci bu bari bari daal ci taxawaay bi nga xamante si ne am nañ ko yooyu. Ministère des affaires étrangères États-Unis ñoom ndax nañ ne tey dañ gën a taxaw ci nekk danañ nangu seeni droit yi nga xamante ni légitime la mat sëkk, dañ ko foqat, dañ ko jëlal seen bopp. Te nee na pour jug daal di def loolu, jaar ci yoon woo pour loolu am, nee na loolu fi mu toll nii day représenté ay question diine te peuple bi ñoo koy sàkku, te loolu lu mënta ñàkk la ci seenum réew. Ba tey ñoom ci seen communiqué ñu wax ne régime saoudien bi nag ñoom ñu ngi continuer plan yi ñu teg di ak tooñ, ñu ngi continuer di bloquer aéroport ak port yi Yaman yi ak source révolution nationale beeg yooyu. Te loolu lépp mooy jéema Mayadin ñoom ñooy wax ci seeni source ay rapport yoo xam ne nee nañ lu secret la nag moom ñu ngi wax ay yoon woo xam ne ni américain bëgg nañ faa jaar pour néewal doole bureau directeur renseignement national yu Amérique pa pexe yiñ teg pour wàññi ko yooyu mën na am mu gën a gaaw comme ni mu daan doxee. Parce que ñoom rapport bi nee nañu ñaari commission yi, commission sécurité nationale Commission sécurité de l'intérieur ak commission sécurité nationale ci majlis ñu waa Amérique bi, ñoom ñaar préparé nañu rapport yooyu ba nee nañ sax am na ci ab lim ci ay directeur ak ay expert, bokk na ci ñoo xam ne ni day spécialisé wu ci lu jëm ci mbiri Russie ak Chine ak Union européenne, dañ bokk ci ñi nga xamante ne xëy na dañ leen a dàq. Ba nee na nag nañoo dàq ci seen bureau boobu lu mat 400 ci ay liggéeykat. Ci ginnaaw loolu, Washington Post bu Amérique dañoo bind daal di wax ne service de renseignement yu américain yi, avant voyage secret wu directeur CIA bi, avant voyage secret boobu muy def foofu ci Russie, neen service de renseignement américain yi dañoo amoon ay information ci ne kat fi mu toll nii waa Russie dañoo jàppe waa États-Unis comme réew moo xamante ni dafa néew doole ndax guerre bi nga xamante ni mu doon def ak Iran. Te nee na loolu mën naa tax ñu am occasion pour mën a gën a yaatal pression bi ñu teg ci intérêt américain yi ak seen alliés européens yi. Loolu Washington Post wax. Nee na nag bi loolu xewee, moom mu jiite CIA bu Amérique muy doon tëkku waa Russie ci den xam ne kat bépp escalade bu am ci conflit wu Ukraine bi ak bépp action bu def daal day mujj këppwaat ci seen kaw, ñoom waa Russie. Moom Sina Rida ba tey dafa wax ne bu Iran nee na ñoom seen njaayum pétrole mi àggaat na ci niveau ba mu nekkoon avant sanction yi, ndax kat nee nañ voilà ñoom ñi ngi créer ay nouvelle route d'exportation yu yees yoo xamante si ni ay yoon yu yees yoo xamante si ni ñu ngi koy créer, te nee na yoon yooyu mu ngi développé ndànk-ndànk, progressivement. Moom responsable de Iran boobu nee na moo xam mu gaaw wala mu yeex, tôt ou tard ñoom danañ yóbbu Netanyahu safara. Xam naa dañ ko li mu bëgg a wax xëy na mooy dañ ko rey mu dem safara, xëy na loolu la bëgg a wax, waaye daal nee na moo xam mu gaaw wala mu yeex mu Netanyahu dañ ko yóbbu safara. Trump dafa am benn journaliste bu ko laaj na ko: yow lan moo tax doo sanctionné banque chinois yi nga xamante si ni ñoom ñooy def affaire ak waa Iran? Mu wax ne mu tontu, Trump tontu ko ne ko: kan moo la wax ne defuñu ko? Ne ko yéen xamu leen dara. Ne daal koy wax ne ko nekkul moom nekkul ne lépp lay annoncé. New York Times moom wax nañ ne les raffineurs chinois yi ñoom ñu ngi continuer di importer environ 1 200 000 barils ci pétrole iranien par jour. Nga xam ne daal loolu boo xoolee nee nañ volume boobu daanaka changé wul par rapport ak année bi passé, boo comparé ak année bi passé. Loolu la New York Times xam ne. Te nee na commerce boobu li muy rëy rëy dañ ko teg ci ay méthodes yoo xamante ni da leen di may ñuy mën a contourner les restrictions, rawat na transbordement des navires de navire à navire foofu ci boori Malaisie, ak wàllum pay li ñuy fay te ñu koy fay ci xaalis chinois di yuan wala crypto monnaie. Ba tey New York Times ñoo ko wax, nee nañu waa Arabie Saoudite dafa mel ni ñoom ñu ngi préparé benn nouvelle guerre boo xamante si ni ñu ko bëgg a jëmale ci Houthis yi après ay semaines yu bari yoo xamante si ni Houthis yi ñu ngi attaqué navire yi ak ay aéroport ak ay installation pétrolière yu saoudien. Ba tey ñoom ñu wax ne am na ci ay analyste yoo xamante ne avertise nañ ne kat bépp nouvelle campagne saoudienne bu am mën na aggraver, mën na gën a yokk crise bi am foofu ci Moyen-Orient fi, ak potentiellement ubbi, mën naa ubbi tamit benn nouveau front dans la guerre contre l'Iran. Te nee na néewaana ku gëm ne Riyad mi waa Arabie Saoudite danañ mën a gagner complètement Houthis yi. Nee na ñu ko gëm bëriwul. Nee nag seen objectif mooy néewal doole groupe Houthis yooyu ak ñu contraindre leen ñu accepter benn accord de paix au Yémen boo xamante si moo gën a favorable ci waa Arabie Saoudite ak seen allié, ñu ay allié Arabie Saoudite yi nekk foofu ci Yémen. Ba tey ñoom nee nañu am na ci ay responsable saoudien yoo xamante si ne dañuy wax ne ñoom waa Arabie Saoudite, ñoom royaume ba fi mu toll nii li leen gënal, li ñuy privilégié daal mooy solution pacifique, waaye nag ñoom pare nañ pour intervenir militairement bu fekkee attaques yi dafa wéy di am. Baax na daal, bu suba ak jàmm incha Allah ñu dellu si waat.